Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci deuxième partie Oustaz Moussa Cissé, tontu bi muy tontu paawu jaahil bi nga xamante ne li muy saxal ci sëriñam jéggi na dayoo. Nañ ñëw ci deuxième partie bi suñu paree, incha Allahu taala.
Sëñ Tuubaa wax nañu fii ci njaareem ne loolu itam moo tax sama sang ba di sëñ Mor Mbaye Cissé dafa daan wax ne Baay Faal mooy ku Yàlla baaxal ba noppi, ku Yàlla jéggal. Sëñ Mor ma ko wax te man moom laa gëm. Nee na ma Baay Faal mooy ku Yàlla jéggal ba noppi. Baay Mbàkke nag mooy ku Yàlla nar a jéggal. Lu moo ma ko wax.
Ah waaye kon da ñàkk doon Baay Faal wóor.
Nee na Baay Faal mooy ku Yàlla jéggal ba noppi. Nit balaa mën a doon Baay Faal dëgg rek dootu am bàkkaar. Waaw, jéggalu ko suñu borom képp lay nekk ci moom, mu door a doon Baay Faal dëgg. Tuddoo ko rek daa ëpp doon ko. Doon Baay Faal dëgg jafe na. Njañ yi Cheikh Ibra Fall noonu na. Sama ñoñ seen njañ dana dajeeg njañal Iblis. Waaw. Baay Ibrahima Thiam moo ma ko wax. Mais Cheikh Ibra noonu na. Sama njañ.
Te yàgg naa Cheikh Ibra de moom.
Ah, moo ko yar.
Ci.
Moo ko yar. Keroog ba ma ci sëñ Mor Mbaye Cissé di jabal, am lu ma jox addiya ne ma nga dem nuyu Baay Ibrahima Thiam te yendu fa moom. Ne ko maa ngi yebal fa moom, lu mu xam ci Cheikh Ibra na la ko wax, nga di ko bind ba ngoon jot nga dellu si. Keroog ba ma fa demee ba wax ko, dafa jël kaala gi mu yoroon daal di fas ci ndigg li. Aw tàngoor dikkal ko, bu demee ba fële dellusiwaat, ñëw fii, daw ba fële dellusiwaat, ne ma ah da nga bind ba sonn de kon. Ne keroog ba ko sëñ Bamba wàccee ci Daaru Salaam day, muy yàpp jox ko ndigalal muy dem Ndar, la sama baay jël ma jébbal ma ko. Mu yóbbuwaale ma Ndar. Ne ma Ndar googee fa la ma jublu la penku. Maag diw ak diw ak diw ak diw. Waaw. Daal di ne sax ba mu nu defee loolu, daf na dem leen ci Alaaji Maalik mu ñaanal leen. Mu tafli leen. Mais ban demee Alaaji Maalik tafli nu may nu ñaari dërëmi ngordu.
Te Ndar.
Ca Ndar. Ma ne ko ah kon Alaaji Maalik ak maam Cheikh Ibra, mu ne ma daanaka kenn lañu woon. Waaw. Baay Ibrahima Thiam ne ma Cheikh Ibra ak Alaaji Maalik daanaka kenn lañu woon. Waaw, seen xarit. Jaxasoo la woon, jaxasoo boo xam ne maa daal ne ma ah ma wax la lu ëpp loolu. Alaaji Maalik ñëw na kër Cheikh Ibra, nekk fa ba waxtu timis jot. Cheikh Ibra daal ne Ibrahima sogg, mu ne ko Faal, mu ne ko noddal. Ibrahima sogg nodd, Cheikh Ibra li xaam, Alaaji Maalik jiite leen julli timis. Mais buñ sëlmalee ku ñu wax Ibra Fay di taalibe Cheikh Ibra bu mandi. Lu ne mu di ko wax. Alaaji Maalik ci jiite gi mu jiite Cheikh Ibra. Mais Cheikh Ibra woo ko tër ko ci suuf di tibb suuf di sotti ci gémmiñ gi.
Ndeysaan.
Muy sàqan waaye teewul lépp ma ngay wax rek. Waaw. Kon lii sëñ Sidi Moxtaar bëgg muy ànd gi. Mag ñi moom kenn lañ woon. Xanaa gannaaw gi la am ñeneen rek.
Waaw.
Ñu indi yooya. Waaye mag ñi moom kenn lañ woon.
Waaw, jaxasoo nañ.
Cheikh Ibra dof biñ ko mujj it muy dof bu jigéen. Ngir bëgg mu faj ko, mu ne leen sëñ Bamba daf maa tere faj dof. La leen yót leen ko limaamu.
Seydina Limaamu Laay.
Waaw. Cheikh Ibra yót leen ko limaamu, dana ko faj moom. Waaye man sëñ Bamba tere dama faj dof.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, kon ñu teg deuxième partie Oustaz Moussa Cissé, ndax leeral yu am solo la def ci vidéo bi. Ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne déglu wuñu woon première partie bi, ñu déglu te ñu déglu ko, ndax am na solo lool. Mi ngoog, nañ ñëw.
Xaw a yàgg bi ñu ci jégalu, damaa xaw a jàpp moo tax. Kon boo seetloo kon tasawuf ni ma ko waxee, kon ñoom ñoo ubbi buntu minimiser xam-xamu sharia, jàpp ne mën nañoo jëlee xam-xam feneen fu bokkul ak sharia bi, ba pare minimiser ay boroomi xam-xam, yëkkati ay nit ñoo xam ne ñoom duñu ay boroomi xam-xam, bal ay ummi yoon lañ leen jàppee, ba pare di dellu ci ñoom. Loolu nag yàqu gu bari la mën a jural diine. Ñaareel bi mooy ci yi ma doon wax, mooy maanaam tasawuf dafa indi mbir moo xam ne yow amoo droit dingat ko, même boo amee xam-xam, parce que dañ naan la mbir mi comme du mbirum xam-xamu sharia, mbirum xaqiiqa la. Moo tax da ngay gis sax ñuy indi benn xadis naan am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne daa mel ni jawharul maknuun. Ñu ne loolu nag ñi koy xam mooy ñi xam Yàlla, waaye suñ ko waxee ñi waru te mooy ahlu zahir, comme ñoom nañ leen di tuddee, mooy ñi jàng sharia, dañ leen di wit, leen di inkaar. Maanaam nga xam ne kon ñoom jàpp nañ ne am na mbir moo xam ne ñoom bu ñu ko waxee kenn sañu koo inkaar, même loo am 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 xam-xam doo ko inkaar. Waaw, moo tax Nit mën naa jàng ci tasawuf ba doon sax boroom xam-xam, nga fekk ko muy saxal yenn mbir yoo xam ne yow daf lay yéem kii nu mën a saxalee mbir yi, parce que yenn principe yi moo waral mbir mu mel noonu. Waaye en même temps tasawuf, xam nga boo demee ci ñi nga xam ne tasawuf, dañuy wax ne tasawuf mooy tarkul i'tiraad, mooy yow da ngay bàyyi diingat wala opposé, maanaam daal yow lépp lu waa tasawuf wax da ngay jël. Foofu nag mooy benn, dàqal nañ la am njàngam sharia moo xam ne li teg ci tere yow sa yoon du ci nekk, ndax bu fekkee lépp lu ñu wax nga jël, comme niñ koy melalee ñoom ne da ngay mel ni néew ci kanamu ku koy sang, doo laaj lima, doo laaj kayfa, doo laaj dara. Mooy kon yow même atta li ñuy wax bu jiyoog sharia sa yoon newu ci, da ngay jël, da ngay accepté. Waaye même atta bu jiyoo ak xel itam ba tey, parce que yow daal da ngay mel ni dof. Ngay dégg sax léeg-léeg ku ñuy wax ne ñu ne dana wax ne moom mooy sëriñu dof yi. Léeg-léeg ñu indi la yenn xadis yoo xam ne dañ ko créé, dina wax ne tudd leen Yàlla ba mel ni dof ak genre yu mel noonu. Maanaam toujours dañuy beddi ñaar, mooy dañuy beddi xam-xam, en même temps dañuy beddi xel. Te ñaar yooyu nag dafa bokk ci liy dimbale nit. Maanaam nit dafay am xam-xam mu dimbale ko lu bari, ñaare mooy mu am xel di xalaat. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala da ngay gis lu bari ci alquran day wax naan loolu kéemtaan moo ci nekk ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat. Mais tasawuf xel moomu day ñëw fatt ko, teg ko nele. Maanaam moom mbir yi mu indi yow waroo ci xalaat, ba nga xam ne dañ lay wax ne la sëriñ bi, yow mi topp sëriñ bi, maam atta maanaam sa xel nga am looy diingat ci ay mbirum ci sa biir xel sax, nga xam ne waxoo ko ci sa biir xel sax, loolu sax nee nañu buntu alkande la, nga xam ne yow xel mi dañ koy tëj. Moo tax ci biir tasawuf da ngay gis ne léeg-léeg da nga naan waaw, nan la nit mën a toogee di wax waxi dof yi? Parce que loolu la, mooy sa xel mi ci boppam mayatuñ ko mu fonctionné, mënatu la toog di xalaat. Parce que am na loo xam ne nit kuy xalaat ànd xelam du ko wax. Benn mbokk, Yàlla na ko Yàlla sàmm, dafay nettali bi mu doon nekk ci tasawuf, yi mu doon dëggal ci ay mbir ak bi mu ci génnee, mu ne moom day mel ni xel mi baaxul woon daal, day mel ni moom doowul woon xalaat. Te fekk noonu la, mooy boo nekkee ci biir tasawuf dañuy fatt sam xel ba xel mi doo xalaatati. Parce que nag léegi nag nit ki bu fekkee ne tëj nañ sam xel ba pare tëj ci yow xam-xam, mais lan moo la dese? Mooy ab dof rek. Léegi nag kooku nag boo ko jëlee bëgg koy jël mu nekk delluwaay ci sharia, wala nga bëgg koy jël mu doon koo xam ne day wax waxu diine, njombe yu mel nii rek mooy am. Loolu moo tax yii ci tasawuf nga koy fekk, parce que li ñu teg la, maanaam li ñu teg, li Imam Shafi'i doon wax ne boo doonee tasawuf suba balaa ngoon nga tàggoog sam xel, nga nekk axmaq, parce que yi ñu teg xel mënu ko nangu, xel mënu ko nangu mukk. Waaw, moo tax dañuy fexe tëj sam xel, tëj xam-xam ci yow. Bu ko defee nag loolu ñaar yooyu rek boo ko tëjee ci nit moom mooy créer nga ab dof, créer nga ab dof. Moo tax bëri nañ ay dof torop ñoom. Kon loolu day bokk ci.
Waaw mbokk yi, waaw, ba léegi dañuy bañ vidéo bi gudd, kon léegi ñi ngi yemale foofu deuxième partie bi, ñu ñëw ci troisième partie bi. Barakallahu fiikum.